Su wax ngeen baal ñu, su ma juumul 2 ou 3 mois la contrat bi. Mais Adama moom dane ñi nga xamante ni ñoo ngi dem, ñi ngi commencé di jaay visa yi, visa Espagne yi pour projet boobu, ñu ngi leen koy jaay. Maanaam au lieu mu nekkoon gratuite, mooy casier judiciaire nga doon yóbbu, je pense, ak passeport, léegi dañ koy jaay presque 1 million 500 environ. Moom nag ci loolu ko yóbbee ñu daal di koy convoqué. Jamono bi ma ngi ca loxoy yoon. Mbir moomu tamit noo ko gisee?
Waaw, mais il risque gros, parce que li mu wax na ko assumer. Xam nga Adama Fall benn bëri na wax Ousin, te pour la plupart li muy wax xamu ci dara. Adama Fall amul xam-xam ba pare bëgg di wax ci xam-xam. Amul xam-xam ba pare bëgg di wax ci xam-xam. Bëri na ay erreurs yoo xamante ni, est-ce que xam nga ni Adama Fall, plateau yi muy toog di wax yëpp, yi ci ëpp, bu fa toogee ba jugee fa rek, jàppal ni wax na fa wax boo xamante ni waroon na mën a tax procureur fekk ko fa rek jàpp yóbbu.
Moom Adama.
Mais ay bal rek lay wax, ay li muy wax, c'est des choses extrêmement graves. Bëgg corriger nit. Xam nga am na benn mot bu fi président utilisé woon, mu ne mot boobu amul ci dictionnaire. Mooy affaire esclavage xaw ma lan. Cisé. Le président de la République avait prononcé ce mot là mu ne mot bi amul ci dictionnaire. Mot boo xamante ni on n'a pas besoin même ngay vérifier dictionnaire pour mën a comprendre. Tu as vu? C'est-à-dire bëgg garaaw garaawlu. Bëgg xam nga affaire maa ngi maa am xam-xam politique.
Maa yor information.
Maa yor mooy li dal ñële rek moo leen dal.
Parfois gars yi, chroniqueurs yu bëri, loolu da indi problème.
Mais
en fait bu ñu ñëwee si plateau, dañuy bëgg a wane ni ñoom am nañ ay information yu kenn amul.
Dama ne la rakku Sonko boobu muy wax, man maa ne du dëgg. Junior, waxuma ko pour dara, mais gis nga Sonko ñim bokkal, surtout ñim bokkal ndey ak baay ak ñooña, gisuma ci kenn ku ci am relation ci biir état bi, gisuma ko si. Yow, est-ce que xam nga ni am na ay rakku Sonko yoo xamante ni pour ñu gis ko moom sax problème la. Moom ci boppam pour ñu gis ko problème la. Nga gis un membre du gouvernement wala keneen ku nekk dans l'administration wax ko say doléance moo gën a yomb nga wax ko rakku Sonko. Kon nañu bàyyi manipulation bi. Li mu wax nag, Sénégal yëpp ko dégg. Des révélations extrêmement graves et dangereuses moo tax ñu koy poursuivre pour diffusion de fausses nouvelles. Parce que fausse nouvelle la. Loolu dafay mën a xew ci réew mi te kenn du ko yëg. Tuumaal une administration ne li nga xamante ni dafa nekk ci voyage Qatar yi dañ koy jaay à 1 million 500. Mais c'est grave, c'est dangereux. Loolu bañ ko bañ na ko ba gis nga procédure bi ñu lancé woon. Dépôt physique yi gis nga ko. Bi ñu demee ba xam ni coow lay jur, ñu def ko ci affaire réseaux sociaux yeeg yooyu. Ñu digitaliser ko. Kon il faut arrêter. Gis nga ni lii la ñuy waxati liñ naan. Mun nga nekk un opposant politique. Xam nga ñoom c'est des opposants politiques. Ñooñu mérité wuñ nekk chroniqueur. Xam nga lu tax? Man un partisan koo xam dafa bokk ci parti politique, assumer ko. Mais du ma la def un chroniqueur. Un chroniqueur amul, warul am pa fu muy far ak fu mu dul far.
Ah mais Serigne tam léeg-léeg am na chroniqueur yoo xam dañ leen di tuumaal dañuy far ak Sonko. Comme yow par exemple.
Man Waa, mais
waa ji toogoon fi démb démb barki démb accusé na ni yow lu gars yi def nga ni c'est bon, dafa da ngay nekk juste pour appuyer gars yi wala apprécier lu gars yi wax nga ni d'accord yow aussi buñ la ko xoolee wala.
Waaw, mais xam nga ñaari mbir dafa am. Xam nga lu tax ma wax waxu Adama Fall? Man dama koy dégg chaque jour. Ah, dama koy dégg chaque jour. Léeg-léeg am na ay xale yu ndaw sax yuy nekk ci réseaux sociaux yi yuy saaga di ma caricaturer di wax ni dama bokk ci Pastef. Mais man loo ma caricaturer, xale yu ndaw yooyu laay wax, loo ma caricaturer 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 ni Pastef laa bokk, mais mosoo ma fekk ci rencontre Pastef, mosoo ma fekk manifestation Pastef, mosoo ma fekk Pastef woote réunion ma toog fa.
Mais est-ce que si loolu rek lañ la Lañ ko mën a confirmer?
Xaar xaar, benn yoon. Benn yoon, xaaral laa mës a Waa, xaar xaar ma ñëw.
say analyse. Noonu aussi.
Benn yoon laa mës a participer ci lu ndaje Pastef woote. Benn yoon. Émission bu Sans Limite doon def. Man comme du may liggéey Sans Limite. Émission am ñu ne fële lañ koy defee. Ma dem defi sama émission. Boobu fekk na Pastef mooy bi ñuy lancer seen programme bi. Te même bu dul loolu am naa droit wu Pastef woote ma dem.
Ah bon?
Am naa si droit. Xanaa du ma koy nekk dans le milieu de l'information.
Parti politique la.
Waaw, dama ne bu ñu nee dañuy lancer projet référentiel, aw ma droit dem déglu.
Ah, référentiel du projet Pastef.
Non, moom lañ doon lancer keroog bi ma fa demee.
C'est pour tous les Sénégalais en fait.
Waaw, moo tax ma dem. Est-ce que aw ma droit dem?
Ah bon, nga droit dem.
Bu dee seen affaire politique la, seen potum biir. Kooku su ma yoon nekk si. Ñaata yoon lañ toog fii? Ma ni Abdou Nguer saagaal ku la neex si waa Pastef, kooku du man maa koy régler, sama yoon nekku si.
Ma ne la man amul benn politicien bu am maxaama nga toog fii saaga ko, man ma koy jëlal part, du ma ko def. Man su ma lay démonter, dama lay démonter selon des arguments yi nga xamante ni man moom laa am à ma disponibilité. Ku mu neex nag waxal Pastef nga bokk, bañu ma ko, bañu ma ko, parce que bokk Pastef du délit itam. Waaye kenn mënul taxaw wax ni carte Pastef ma ngi nii, ci réunion Pastef yi lañ koy gis. Man bañ na ko ba élection locale yi ñu génn, mais Pastef bi ñu ñëwee sama localité, comme am naa fa influence pour ma jàppale leen, jàppale wu ma leen. Ñaata yoon lañ toog fii, Ouzin, nañ waxtaan rek, waxante dëgg. Ma ni la d'accord ma si lii, d'accord ma si lii, si waa Pastef li ñuy doxale. Léegi nag Adous mii, Adama Fall, bokk naa ak moom plateau lu bëree bëri, mais xam naa ni c'est un gars boo xamante ni bëri na lu muy wax du ko teg fenn. Xam nga fii la xëyoon te moom amul leçon bu mu joxe kenn. Fii la xëy sàcc kele jàmbur, Mame Boye Diao, yaa ngi koy fàttaliku.
Ah, tuuma la de ba léegi.
May lan, Mame Boye Diao génn wax ko. Ah, Mame Boye Diao dafa dof, moom toogul télé ne clé baa ngi nii. Ah, wala deful loolu, toogul télé ne clé baa ngi nii. Kookoy Adous, tu as vu?
D'accord.
Xam-xam bi gàtt na, wax ji bëri na, mais nag dans ce pays là ñi gën a bari wax ñoo gën a néew xam-xam.
D'accord.
Est-ce que xam nga loolu?
Mais Serigne, xaaral Serigne, am na foofu du ma d'accord ak yow. Xam nga yow kooku mun naa ne sa collègue chroniqueur la, mais aussi comme dafa nekk si ay jafe-jafe, mais soo waroo si kontaan aussi. Waroo ci kontaan.
Kan? Ah, néew ma la dama kontaan de.
Mais da ngay reetaan di wax ko.
Non.
Nekk si ay jafe-jafe ngay ree, Serigne.
Non. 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 Xam nga lu tax?
Mais su yàggee ba duñ la tuumaal tamit ni voilà, Serigne dafay bëgg ci chroniqueur yi soi-disant APR yi en fait.
Non, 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 xam nga kontaanuma, waaye du ma ne tam mer naa, parce que xamul la tuuma tuuma la bu tuumaalee rakku Ousmane Sonko, tuumaal premier ministre si déclaration de fausse nouvelle, ndax lan? Lu naf su bakkanam, lu neex bakkanam. Sa waaye dama ne la bu ko procureur woowul, ma xam ni procureur boobu amul taxawaay, taxawaayam des na. Mais est-ce que dans ce pays-là on doit laisser, dañu war a continuer di bàyyi des soi-disant chroniqueurs dire du n'importe quoi, ñu leen ci bàyyi? Te man mii tey su ma fi toogoon tuumal nit mu yóbbu ma si yoon, su ma fi toogoon tey wax lu jaaduwul, procureur woolu ma. Mais est-ce que privilège boobu dañ ko war a accorder à kii, à Adama Fall?
Adama Fall.
L'essentiel kay mooy li mu wax na ko dem firnde. Du sa copain, suñu copain.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer fii la daan toog di wax. Ma ne ko li ngay wax nangam ak nangam, demul fële ne ci ab télé. Wax fa ni ci lauréat yi, concours lauréat yi, dafa am benn waay boo xamante ni fraude la, ni ñu ko dugalee fraude la. Tey biñ ko bi mu demee cybercriminalité, lu mu ko wax weddiwu ko, ne ay question la posé. Te yow vidéo bi bu la neexee nga teg ko. Lan la fa wax? Li mu fa wax kay c'est une affirmation. Ce ne sont pas des interrogations. Kon loolu moom mooy mbir mi. Loolu mooy mbir mi. Bu fekkee ne nag da ngay toog ci télé, àdduna bi di la dégg.
Ah, parce que paraît-il que ba enseignant bi mu tuumaal, paraît-il que enseignant bi daf ko porter plainte, te ñu ngi jot benn xaatim bon boo xamante ni voilà, am na sax tampon ministre Jean Baptiste Tine ci bu ma ko xoolee. Xam naa dinañ ci ñëwaat seen le temps ñuy ñëw man, parce que vidéo boobu noonu aussi c'est très viral. Abdou Nguer, pour yéen ñi nga xam ne yéen ñi seetaan.
Tegal ñu ko, tegal ñu ko.
Non, seen dina ko jox seen.
Waaw, parce que j'ai des mots à dire. Parce que lii da koo nëbb nag.
Damay rappeler, damay rappeler.
Waaw, parce que lii.
Serigne.
Lii da koo nëbb, wax ko kenn.
Serigne, li nga bëggee ñu teg ko nii baadu yow. Non, xaaral, li nga bëggee ñu teg ko nii yow baadu da nga si bëgg, Serigne.
Non, nañ ko teg ba pare.
Non, xaaral, non man.
Xam nga keroog fi laa toog ak kan.
Waaw.
Xam nga des fois mën nañ laa ëpp làmmiñ wu rëy di wax. Te li ma wax moom la Moustapha Diop wax, moom la keneen ak keneen wax. Man maa ni Al Amin Lo musul wax ni nañ supprimer ay salaire. Dafa wax ni ku si nekk danañ fexe nga def ay effort. Foofu la yem. Waxul loolu de, nit ñi digg doome seen ñi nga xam seen salaire demeewul noonu, kenn du ko laal. Ma xëy gis presse bi yëpp bind loolu ne Al Amin Lo nee na dañuy wàññi salaire yi. Fii laa ko wax de. Abdou Kane jaay ma réewu làmmiñ. Mbel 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 mbel, ma ne ko li nga bëgg xam naa ko.
D'accord.
Dagg la di la wasaare ci réseaux sociaux yi. Naan Abdou Kane a tué kii, a écrasé kii, a nangam. Je ne suis pas dans ça.
D'accord, léegi Serigne.
Waaw, man je suis dans l'objectivité.
Bon, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp, di ngeen di laaj ci Abdou Nguer fan yëpp, maa ngi gis ci commentaire yi ngeen laaj ci Abdou Nguer. Abdou Nguer, il se porte bien, mi ngi ci jàmm. Bon, d'ailleurs yéen a koy gis ci yeneen plateau yi, donc suba di ngeen ko gis.
Abdou Nguer man maa ko dàq. Parce que samay argument ak samay kii la attanatul.
Voilà.
Daa daw.
Abdou Nguer di ngeen ko gis fii suba à partir de 11h, voilà, en direct man ak moom. On a l'occasion certainement de parler de cette vidéo. Dinañ waxtaan si vidéo bi, mais vidéo bi bon, vu ko nekk fi.
Mais jusque rek mën nañu ko commenter sans.
Waaw, demee ñu teg ko. Mais nag bëgg naa ñu teg ko. Parce que xam nga dafiy teg ay vidéo jàmbur. Day ñëw fii joxe vidéo jàmbur.
Mais moom buy teg vidéo jàmbur.
Waaw.
Da ciy waxtaan man avant da ciy.